Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty xoolee ni muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla génne ci barke Yonent bi. Dañu am mbégte ak contentement dalal ki nga xam te ne moom mooy Ndigal, ñëw nag fii si Guédiawaye, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Gannaaw ba mu bëree combat am ak Bulldozer, combat ba mu te mi ngi ko jël 1 mois 15 jours. Ndigal nag ni mu bëree, ñi naan baax na wala baaxul, ki mu jël da koo xamul. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info, empereur bu ndaw bi ci loo ne.
Bon Fane, maa ngi lay nuyu bu baax, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm waajur yu baax, di nuyu xarit yi ak mbokk yi ak am di jàmm yëpp, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu suma kilifa yëpp, képp kuy jàppale Ndigal di kilifaam rek, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Nuyu si Abdallah Diouf bu baax a baax, sama sëriñ, sama xarit, di nuyu Balla Gaye 2, waaw, di nuyu ampleur yëpp, di nuyu waa école Balla Gaye tamit yëpp, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu suma mbokk yëpp ak sama famille yëpp, maa leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar. Di nuyu suma xarit ak képp ku jàppale Ndigal si combat, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ci loo ne bàyyi jil Tarkinda borom émission bi, yaa ma doon laaj Ndigal, Ndigal mi ngi nii, mais ci loo ne?
Ah, maa ngi nii comme dab rek, sant Yàlla rek, toog naa ak sama koñ, waaw.
Mais fan yii da nga yaru de par rapport ak Ndigal bi daan bëre, coow li bari, mais fan yii moom da nga nëbb sa bopp.
Non, pas nëbb sa bopp, dama jóge si combat xaw fatigué, son doon noppal rek. Bis ni semaine dong la diire. Fan yëpp wax dëgg Yàlla yéen a ngi ma gis wax, mais pare naa. Man su ma bëree pare si stade mën naa wax li nga bëgg a wax, parce que àdduna lañ nekk quoi. Yaa de ay débat da ngay ut, léeg-léeg nga am, léeg-léeg nga ñàkk. Kon man ama problème boobu, ku jàpp na ma ko am sax yaa xamul àddina rek.
Arène nationale ñëpp fa
Man bi may bëre, maa préféré nekk mbër, nekk sport boo xamante ne ngay uti am, uti di ñàkk. Léeg-léeg li nga am mën naa ëpp, léeg-léeg li nga ñàkk ëpp, léeg-léeg li nga niil ëpp. Xam naa ko bu baax a baax, baax nga xel sama liggéey la. Kon amu si benn problème.
Dëgg la.
Déedéet.
Te arène nationale nag wax dëgg Yàlla jële bu ne am na fa.
Non, waxuma sax ay arène nationale, àddina moom kii uti mooy ñàkk.
Mais yaa ma ko doon wax.
Te ku ñàkkagul moo ne, waaye bu saa bis na ñëw nga ñàkk.
Mais yaa ma waxoon ne arène nationale jële bu ne am na fa.
Waaw, non, loolu moom mooy dëgg. Keroog dimanche wax naa ko, 20 combat fa am, 10 ci la fa am.
Nga ne 20 combat ba fa am.
10 combat yi fa am, 20 mbër la, 10 ñoo am ndam.
Yeneen 10.
Un peu ñàkk, soo bokkee 10 ñàkk da ngay sant Yàlla dem uti waat.
D'accord. Léegi bi ma njëkkee ak yow muy dëgg jël Bulldozer, coow li bari, ñu ne xamoo Bulldozer, sa combat ak Boy Sey su ma jiw moo taxawoon, dégg nañ sax Boy Sey lu mu wax, da nga dem xooli lu nooy, jàpp ne Bulldozer moo gën a nooy.
Man bu may dégg wax yooyu nag sama xol day jeex trop. Barke Serigne Saliou, man benn doom la laa ak sama bakkan doom, mosuma delloo avance mbër.
Ndax la ndeysaan, mais sa combat ak Boy Sey delloo.
Mais Boy Seye, waaw, damay ñëw rek, promoteur mooy bëgg làmb, moom moo taxawoon ma Boy Seye ba mu finalisé bañ na taxawoon, man boobu laa doon préparé. Moom moo choisir woon Boy Seye, moo dem ba si biir mu choisir Bulldozer. Ba tey xam ma, parce que man dem naa mujj sama bëgg a delloo avance, parce que combat wax nañ ko lu yàgg mu taxaw te signé guñ ko, xam nga signé guñ ko woon quoi.
Ok. Si avance waa ñëwul.
Te moom mu jógee si préparation combat sérieux, jógee si bi Giro Seras nekk si préparation bu sérieux, jógee si combat bu yàqu, ñu joxaat ko benn combat, kon moom moo war a gën a mën a pare.
Si waaw. Après dëgg la.
Ma nga jox ma combat même pas un mois, 15 jours, mu ne mu amaat ay jours yu xaw a retard nag, moom moo xawoon a métti combat, mais teewul bi ñu simee ko ñëpp xam nañ ne dañu ay coono.
Mois 15 jours. Mais ba tey yow promoteur bi waxu la li tax mu changé adversaire.
Non, promoteur mooy li ma la wax, Albourakh ñoom ñi tëggee làmb, ñu xool làmb ji dàq, dañuy jàpp ne bii moo gën a neex, wala bii moo gën a neex combat qualité, wala bii moo gën a combat jeu. Ñoom noonu la ñuy tëggee làmb.
Mais est-ce que wax nga leen bëggoo woon boobu?
Non, da ngaa dégg man nee naa kenn laa bëgg, muy Ahmed Deme, maa ko choisir. Su Ahmed Deme weesoo ñi si des, Boy Seye, Bulldozer, ñu dama ne ku ñëw rek baax na. Léegi nag ñu andi Boy Seye ba ma yàgg ñu ne taxaw na, ba ma yaakaar ne taxaw na, ñu xëyaa suba woo ma ne ma Bulldozer. Comme sama accord ba ma joxe moo fa nekk ba tey, ma ne ok, wax leen ak moom, bu ñu d'accord ak moom ñu ne ma d'accord ak moom ñu bëre.
Mais est-ce que ba nga koy jël xam nga Bulldozer?
Bulldozer kañ la nekkoon ci làmb di bëre? Ma si Bulldozer combat yu ëpp seetaan naa ko, xam naa ko bu baax, maa nga séance simple, maa nga séance si bëre dóor bi.
D'accord.
Te est-ce que dañoo bëri si man ak moom lu bëri bu wane ne man xam ma kii?
Mais est-ce que tey moom devancé wu la ci côté entraînement? Parce que gis nañ Bulldozer bu pare moo doon bëre ak yow par rapport ak Ndigal mi nga xamante ne ci cadre entraînement, est-ce que yow sérieux woon nga ci cadre entraînement bi?
Waaw, ma simmee ko, xam nga maa ngi internet moom dañ naan wax ju bëri la, da ngay simmee ko rek, ma simmee ko moom ñëpp nangu nañ ne andi naa état bu baax.
Mais parfois dañu ne waaw
Te Bulldozer moom lii moo si mën a tontu, jàppante nañ ko quoi, moom ngay laaj ba xam bi nga jàppee Ndigal loo sentir quoi, moom Bulldozer.
moom waxoon nañ téeméer bi
Non, moom laa ak ki nga bëreel daan naa ko, mais daa amul doole wala dafa ragal wala moom wax quoi, combat bi mu bëre xam na moom ni mu bëree.
D'accord.
Xëy na stratégie la ma daanee, muy premier 5 minutes yi bàyyi na ma combat bi yëpp, ma seere ko combat bi, fatt ko, ñu xeex, puis ñu jàppante war a bëre fa temps bi jeex. Ñëwaat deuxième 5 minutes ma bëgg a delluwaat mu sama fekk conseillé nañ ko, ma déclenché di dóor mu jiwee ak man.
Mais ni mu daanee ak yow, est-ce que jàppoon nga ne jëli bi Bulldozer dina la ko daan?
Non, booy daanoo mën ngaa daanoo ñu ne su daanoo accès ba nga war a daanoo, mën ngaa daanoo lu nekk.
D'accord.
Mais kan si biir bëri la daanee quoi, parce que fi ma jàpp Ma koy sóoraale def tourner rotation pour mu dañ, ma def ma kal si suuf quoi. Ma samp sama loxo mu indi poids ma bàyyi bañ a gaañu quoi. Léegi loolu noonu si bëre la quoi, bëre la bëre. Dafa bëre quoi. Si bëre la ko indi nag li tijji porte bëre boobu mooy man maa laaw laaw bu jaaruwul, ma àgg ma foofu. Mais diinaa combat bi ma ko seeree fàtte ko, man dafa am problème bëre parce que ma cadré dox si kawam.
Mais gis nañ, d'accord.
Ñu ma daawul bëre, man dama naan xaar nga bëre te combat bi man 5 minutes yëpp boo xoolee maa askale arrêté ma si benn pas.
Ok.
Kon loolu noonu moo ma xañ deuxième mi-temps parce que deuxième mi-temps moo ñëw sans stratégie bàyyi ko moom, man bëre naa ba sonn. Buntu feeñu dama ko war a bàyyi moom mu ñëw ut.
Ba nga daanoo gis nañu nga toog luy tëdd lu yàgg, da nga amoon blessure wala ni mu daan?
Non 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 non, tout sauf ça. Dama daanu jug. Non, am ma benn blessure wax dëgg Yàlla.
Am nga betteel ci combat bi?
Non, am naa si mbettal trop. Wax dëgg Yàlla am naa si mbettal lool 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 sax lool. Wax dëgg Yàlla ndax comme làmb ji ma non non non, làmb ji ma bëggoon la, làmb ji ma fonkoon la.
Mosoo jàpp ne Bulldozer. Mais est-ce que préparé nga mën a, parce que parfois dañuy dégg ñaan ndigal du entraîner, entraînement am boo entraîner tey bu subaa du entraîner, du ñëw contact ah.
Waaw, ñi koy wax man waaw, da ngay déglu ma ñëw. Fatma, Fatma, man magum jëmm laa, yoru njaboot, yaakaar làmb, ay magi jëmm nekk sama ginnaaw. Balla Gaye ñàkkul, su ma ñàkkee fulla Balla Gaye moom ñàkkul fulla.
Dëgg
Ba may ànd ak moom moo xam ne entraîné muy nekk daj ay coono pour ma am ndam. Fii Sénégal lu waaye mën nañu laa dimbale ba xamee nekkoo si dara, duñ perdre seen temps, duñ perdre seen xaalis yow.
dëgg la.
Balla Gaye ku ne ko woon ko yeewoon na ko ndigal dañ koy daan du ko gëm. Ak képp ku ma àndal entraînement, barke Alxuraan damay samp entraînement ba ñibbi kenn du ma daan.
Même yow yaa ngi contact, yaa ngi doon contact normal dawal.
Ak sama bakkanu doom ñoom ñi may seede ñu bëri ma àndal, xam nga du osé ma daan Youssou entraînement wala loolu dara.
Xam naa fi ngay waxee. Xam naa dëgg.
Mais comme Youssou man bi ñu bëree entraînement xam yëg na si man loo xamante ne mosu ko yëg.
Mais yow yaa ngi doon contact écurie ba.
Bu baax.
Kañ nga ñëw écurie ba?
Ñun chaque jour dañuy contact diine li suñ teelee pare dañuy ñëw si équipe bi.
Waaw, kon loolu tax da parce que dégg naa ñu ne écurie ba li nga fa doon ñëw bariwul pour contact semaine combat bi nga ñëw.
Équipe ba ko fa nekk, équipe ba ko fa nekk. Kenn ñëw fa di. Xam nga équipe Balla Gaye ñoo nekk équipe bu neex boo xamante ni sama combat sa ko daf ma dal. Ma ñëw équipe man benn nit man kese kese maa fi nekk. Ma def vidéo nii dugg si groupe école bi neen mbaam gàtt na si jur gi la bokk man.
Yow kese.
Kese man benn nit. Mam yaa ma xam ne jaadoon moo woo sëñ Thiam ak Arlam di contact ñoom guddi gi. Ñu yëg ko woo ko Lamine Golo wax ko.
Ndeysaan.
Lamine woo ma ne ma li ngay def dafa ñaaw parce que waroo bàyyi école bi di contact guddi si biir école bi. Ma ne parce que bëccëg kenn ñëwul. Mu tere ma ma bàyyi ñëw école ba ñaari fan mu ñëw taxaw, Lamine ñëw taxaw moom may dégg. Ba mu ñëwee ñaari fan gis nag benn comment mën a contactal ñëwut. Mu ne ma ndigal maa tere woon joxaat naa ndigal demal contact. Gis nga ñun buñ naxante.
Sa ban combat bi?
Sama combat ak Jacob laa la boobu loolu dal na ma dal na ma.
Ah, ba combat ak Jacob la.
Mu wax moom bii dafa ñëwaat. Man ñëw naa école ba seen ma ña fa nekk. Yaa ëpp doole Fatma Dia wala kii nii Camara.
Ana ñi fa doon nekk?
Non parce que gars yi xam nga boobu combat yi soo na jeex ñu nekk seen noppalu ñuy noppalu dañuy noppalu semaine soog a ñëw.
Mais est-ce que yow woo nga leen pour ñu may la contact?
Bu luy loolu équipe bi amul nu ñuy woote si école soo amee combat si équipe bi ngay dugg man kenn amul combat boo mu ñëw contact damay ñëw ñu ànd contact rek. Su ma mënee ñëw ñëw, su ma mënee ñëw ñëw fenn yi nag bi ñu ànd ñu ampleur te waa équipe bi genn wàll gi sax ñoo doon foofu maa ngi doon contact ak ñoom genn wàll école ba ñu ngi fa.
Ah, ampleur yi nga doon.
Waaw, ñu ngi fa doon contact ay ñoom ñaabu ndaw foofu ay caat bu Waalo ñoom ñëpp ay ñoom Mbaye Diop ñoom ñëpp ñoo ànd contact.
Ah, ñooñu nga doon contactal. Mais
Maa ngi doon contact ak ñoom foofu maa ngi si contact si équipe bi.
écurie boo ñëwee doo fekk kenn.
Non, jour yi ma njëkk a ñëw fekk ma fa kenn daje seen bi nag moom wax dëgg Yàlla ñëw nañ. Ñëw nañ ma ñëw si école ba mujj ma toog. Mais loolu du dara si làmb. Ñun ku ne soo amee sa combat xam nga ni ñu koy préparé. Wax dëgg Yàlla làmb ji nag xëy na jàmpoon na. Liñ si bëgg a defandoo bàyyi na quoi, temps de récupération amul ñu fatigué sonn quoi.
Si waaw, récupération.
Parce que un mois 15 jours boo bëggee def làmb def si open press def génn si voyage entraîné na si day xaw a métti.
Est-ce que nekkul salle bi nga gën a favoriser wu?
Lépp laa boole. Fatma Dia man dama entraîné ba jeex. Waaw, man dama laa andi biir andi lépp musime ko andi ma dara.
D'accord.
Loolu physique koy may ak contact. Dama entraîné diin depuis 3 mois maa ngi si diin di liggéey. Kon yooyu noonu ay waxu caaxaan la rek. Yàlla mooy maye ndam. Ki gën a bien préparé ñëw na uti ñàkk.
Mais tamit ñu ngi naan sa communication da nga dugal Bulldozer ci combat bi. Da gis sa côté communication nag ñeneen ñi da nga tu as mal communiqué. Bulldozer dégg nañ ko mën a sax yow communication moo la gën a moo ko gën a dugal ci combat bi ndax sans combat yi doo ko daan.
Waaw, loolu moom comme moo ma daan benn su ko neexee mu wax 99 man du ma ko bañal. Man moom ko sportif ku mel ne man gisuma ko Sénégal. Waaw, su ma wutee ñàkk damay nangul ne yaa ma daan. Daanewoo ma lenn lu da maa man daan ma comme nangul naa la ko. Kon yooyu 100 combat ak 200 combat moom amatul sens parce que loolu dañuy mën a bëriwaat suba. Wax jooju naa ko mën a tontu mais comme mu ñëw bëriwaat damay noppi. Bas déjà côté lan nga wax? Côté lan nga wax? Ay communication.
Ah, tu as mal communiqué.
Mais Fatma man su ma nekkee mbër man Fatma coow moo war a am si làmb am ma ko.
Yow am nga coow de.
Non, coow moo war a am si làmb laax. Coow ndigal ndigal ak coow mbooloo topp sa ginnaaw du benn.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man am ma journaliste si seen biir.
Ah, yow ñëpp say waay.
Waaw, da ngay déglu ma ñëw samay waay ngeen mais ku ne nga am sa mbër yéen journaliste yi.
Ah, loolu yow.
Waaw, da ngay déglu ma ñëw rek. Man am ma nijaay ci biir rapporteur ci làmb. Am ma mbokk am ma xarit. Man su ma noppee man fan laa jëm? Ñi noppi ñëpp ñu fi gis koo fi lim tey su ma bañ doon tudd koo fi tudd turam ne moom daa siree du wax ma wax ki koy waxal. Kon buñ ñu may ndey nañ ñu may ndey jàmm.
I
Est-ce que yaa ngi dégg sama làmmiñ Wax moo fi bàyyi may dund ba léegi. Sama morom yi daan bëri ñëpp rey nañ leen, suuli leen. Man wax ma fi ba léegi ak dëgër bopp ak am ñaari waajur. Mais man yooyu du ma si bëgg di sooy, kenn mënu ma tere wax. Mais wax ji damay wax chaque jour, du génn làmb, du génn. Soo ma tooñu dugg sama vie privée, du ma dugg sa vie privée, du ma dugg sa sëriñ, du ma dugg sa njaboot, du ma dugg sa dara. Si kaw yow nga delloo ma loolu. Mais soo ma laalee koo maa doon, waxuma la ay mbër may bëri, koo mën a doon ci làmb, soo ma waxee lu mu tax ma delloo la ak koo mën a doon. Waaw, parce que kenn gënu ma ndey, kenn gënu ma bàyyi. Lii kese la. Sama wax bàyyi na, mais tooñu ma kenn. Mais ku ma tooñ ma tooñar bi la ak koo mën a doon. Lii kese la. Mais kon bu ma tooñ, soo signature man tooñ ma. Bi la li ñu waxante as tuut moo ma tooñ, xas ma signature ba ne ma nguri ngay nuyoo, ne ma si saytaane yaay saytaane géej waay. Ma wax ko mu ñëw ma ñaari ma wax bil baal baaxu boobu sa géej waay dafa nekk ay coow, mu dugg ay saytaane, mu waxal ko ma répété, ma dugg si vie privée. Sénégal nag gisuñu li ma wax, li ma ko wax lañ gis.
Parce que yow la ñu waa la ñu reproché.
Man nag ragaluma ku ma jiw tuuma, mais soo lu ñu tee nga xam ne kii dañ maa tooñ. Te su ma ko waxaatoon léegi, soo ma waxaat ko ko gën a pire. Yow mii toog man di wax, soo ma waxee lu ma naqaree ma delloo la ko. Waaw, man nii laay doxee, mais soo ma ko waxut àdduna maa fi ëpp jàmm.
Dëgg
Ku ma tooñul nag am ak yow problème. Lu ma yor mën naa kaa bokk nit ñi, bëri naa kaf fu ma nekk, nit ñi dañuy am jàmm ak salaam kafree. Mais nag Sénégal xamul ni nit di waxee. Da ngay wax ñu jàpp ne da nga réew wala da nga bëgg si semaine nit ñi. Fii kenn mënu fee réewande jaay réewande kenn koo dundalu, yoroo ko, yoroo ko, dundaloo ko, dëkkaloo ko, soo ko bëggee jaay réewande si fan lay tege. Kon man ban sens laa may jaay nit ñi réewande?
Est-ce que nekkul le fekk bi nga ne ko benn balaa kenn mënu
Non, loolu mooy neexal làmb ji, loolu moo indi am la. Bulldozer amul bayre bu bëri boobu. Exemple Bulldozer na ma Yàlla jégal, bi ñuy bëree man lañ gën a xam ko moom. Sama la léegi su may bëree Bulldozer mu waaw moom, parce que mooy simple.
mais moom lañ jox favori tam.
Xam nga Sénégal booy bëri simple yooyu mooy ak moo gën a compétir, noonu dañuy wax ne dëgg. Mais tey ni ñu xamee ndigal xamee ko Bulldozer. Léegi su ma noppee Bulldozer noppee, làmb ji fu koy xam ne bëre nañ. Bi ma bëree tey jii ñaata journaliste yi moo ñaata nanga nangam combat ndigal Bulldozer forum booy ndoy sax, parce que combat dañu ko jaayee dafa amoon coow.
Waaw, parce que waaw dañ naan ni nga signature, ni nga signature ak ni nga bëree du benn.
Léegi nag loolu na ñun pour jaay suñu bopp la rek. Mais ay Malika diw mënu fa yooyu Sénégal mooy waaye dof comme nit ñi day bëri dof moom, boo waxee waxi dof ñu ton la ton dof nga ànd ak ñoom si loolu, man garaawul. Mais nit ñi dañuy dégg ne communication pendant, avant, après. Ñun ay nit lañ, duñu ay jaaxee, duñu ay noon, ay sénégalais lañ. Su ma fekkoon fii benn Gambien mu bëgg a taxaw, damay ñëw taxaw si kanam. Kon mënu ma am problème sénégalais comme man. Mais si li ma nekk du diine, ci làmb laa ne. Ku yaakaar ne damaa noppi wala damaa amutul temps, damaa sonn, koor gaa ngi ñëw, damay woor. Su ma génnee si koor gi lu waay dégg man la, ndax dañoo am ay combat, samay nawle dañoo am des ay combat. Youssou Ndour jàppale ma ba sonn, Balla Gaye 2 ak ñoom Gàkku 2, ñoom ñëpp ak ñu am combat yëpp, xam nga ñoom ñaabu ndaw.
Waaw, sa xarit.
Kon tey man mënu ma toog naan damay sënge wala damay def dara, dara defuma ko, damay récupérer pour tey dama woon dem entraînement, yaa ma tax a toog.
Yaa ngi baax. Ba nga bëree ba pare kii nga ñaata jour nga toog génn?
Mu ñaata jour lan laay bañ a génn? Fan laa lan laa def Sénégal bu fi bañ a dugg génn? Xanaa kon Lac Rose moom day génn Sénégal, xanaa Ama Baldé moom day dem Guinée, day dellu Guinée. Du ma esprit boobu nit ñi duñ ko def sama bopp. Esprit ay Sénégal boo nangoo sax ñooy yow kilifa nga, waroo sol t-shirt, waroo sol kilot, waroo nangam.
Dëgg la.
Boo ko nangoo comme ni ñuy def Aziz Ndiaye di nga wax kilifa nga, bu nangoo, bu ko nangoo ñu yóbbu ko jàkka ja mu toog fa. Man kenn du ma dugg si niveau bi ma nekk, man li ma yëg ak li ma sentir laay wax, moom laay def, mais du ma si respect. Képp ku ma saaga ak yow ak koo mën a doon ak yow.
Képp ku la saag.
Da ngay dégg xamante naa da ngaa bañ Modou Lo, moo tax da ngaa tooñ Modou Lo. Modou Lo laa ko tooñee, man laa jotee ak Modou Lo ba yow tooñ Modou Lo.
Waaw, fan sa Modou Lo dañ cee kontaan.
Non, parce que Modou Lo Balla Gaye, ñun bu ñu bëgg a bëree ak Modou Lo exemple, man du ma bëgg Modou Lo Balla Gaye bëree exemple, may neexal Modou Lo, dama koy da nga tooñ ko, ampleur bi jug, coow lu jug. Mais Modou Lo man su ma yem Modou Lo fan laa koy teg? Fan ban xool la, lan laa war a xool ci Modou Lo ba yeb ko man ak ku dul Modou Lo?
Dëgg la.
Day fekk nga xamal Modou Lo dara, wala nga seq moom dara, wala mu mas la tooñ, wala mu mas la wax lu du dëgg, wala mu mas la sàcc, wala mu mas la triané. Mais yow ko ne Modou Lo, est-ce que mas nañoo gisante nii lu bari? Nga ay da ngaa yeb diw, da nga nu ma koy yebee su ma ko ma xaaral ko ma ñàkk jom.
Kon ñoom gaynde gu màgget bi ñu koy wax moo ko.
Waaw, ñu ngi wax sama patron gaynde ko màgget Petit Lo ba gi dem génn ne mbër yëpp Modou Lo seen baay.
Waaw.
Pourtant lu tax garaawul ko Petit Lo ko wax.
Yow lañ doon xaar yow
Léegi man su ma waxee dafa garaaw. Tey laa fas yéene wax na tàmbaleegu ma incha allah tarkindaa yëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen wax ne incha allah rendez-vous après bu ñu wooree bu soobee Sëñ Tuubaa.
Loo wax pimpi na la xaar.
Pimpi moom du ma ko toon parce que Pimpi du mbër. Dama koy wax chaque jour, man damay bëgg di waxante ki am licence ma am licence, xëy bu ñu defee lu ñu doon yoon teg ñu si yoon. Mais ay Pimpi yooyu ay fans lañ, c'est normal ñuy wax. Mais comme leen Omar wax rek, bu ñu dépassé dugg si ay wayjuru jàmbur. Mais Pimpi lu mu mën a neexal la neexal, parce que làmb la fa war a neex.
Kon yow après koor gi yaa ngi ñëw.
Ñoom Seck moom na dégg Ndiaye Ndiaye Seck ma sa États-Unis dina dégg Ndiaye Ndiaye.
Abdou Seck waaw. Tarkitaay kon yow ñeme nga leen.
Man damaa gis ku ma ragal, ma Yàlla mii ma ragal su dama kaa gisul rek. Su yenn woon jotaay ma jéem a xool fu ma jàpp ñeme ko, ma jéem a xool fu ma jàpp ñeme ko.
Soo yéene Yàlla jota.
Man damaa ragal dara, barke sëñ Bamba ragaluma dara. Di masa waat nag képp kuy supporter ndigal dina baalu àq.
Waaw.
Yaa làmb nii la ko wax, xam nga ñun.
Ana empereur keroog lu mu def?
Non, am lu ko naqari rek, am lu ko mel.
Am na lu ko metti de, gis naa ko.
Combat bi ni mu si amee woon yaakaar wala laa si mu ko soxla woon këram mu teg ko ci bu baax.
Wala ngaa tas yaakaaram.
Looloo metti na si làmb ji. Làmb ji su ma metti man du ay ndigal man nañ ma daan ndax man su ma daanee dañ ma mais ñoom waaw ñoom quoi coono yi ñu doon daj Ak coono yi ma Balla Gaye teg si combat bi entraîné, su ma génnoon vidéo da nga naan noonu lii mënul nekk.
Parce que Youssou Ndour maa ngi ko jël mu ne ma combat bi dafa am foofu ñu toll parce que ay affaire la quoi. Ak seen tur yi, empereur yu ndaw yi
Entraîné bu dañoo entraîné quoi, dañoo sonn.
ak empereur yu ndaw yi ngeen tuddee seen bopp.
Heure bii dañ daan dem 2 heures, dañ daan dugg din 2 heures, barke Alxuraan, ba timis suñ fa jógee dugg saal contact jéeg din saal.
Ànd ak Balla Gaye lépp ci Balla Gaye. Est-ce que tur bi moo diis?
Waaw, loolu tamit day di xam ne ak ko bañ Balla Gaye da yaakaar ne yow fi ne da ngaa taxaw taxawaay adversaire am. Loolu la ko waa, mais nag dañuy yokkaat ñaani rek, cat la rek, cat moom bu rëyul semmal quoi. Wax dëgg Yàlla, géej gépp génn lu musul am, xam nga.
Waaw, bi kay man moo ma jaaxal ndax dañ doon wax amoon mbooloo, mbooloo bi génn.
Waaw, ñëpp jug, ñëpp jug. Wax dëgg Yàlla, amoon yéene, mafia yëpp a ñëw si baraag gi ma fekk nii, am ma seen fay, dañoo sonn si combat bi ñoom it.
Ndeysaan.
Wala asim da si lu ne di xaalis, yëkkati xaalis bay jox ma waa Gunaas, xam nga.
Mais yéen daal léegi empereur yéen yéenay ànd seen biir daal.
Waaw, parce que ñi mën a bokk te ñooy loxo si ay goj, ñoo bokk ko bokkal heure entraînement, boo ko heure booy ñibbisi, xëy moom ngay mujjee wax, bu ñëwee wàcce ko, mu ne ba suba, nga ne ko ba suba, bu fayetee mu war ne Omar ne ñëw entraînement.
Dëgg la.
Bu yàggee foog loolu la ñuy liyee quoi.
Complicité bi.
Waaw, loolu dañuy liyee, loolu la kese, mais ñun boddiwuñ kenn. Xaj Balla Gaye ñun moomuñ ko. Balla Gaye géej la fii si géej waay, fii si Sénégal sax la ku nu si waaye duggee noonu nga siy tooyee. Mbër mu ne si géej am nga lu nga sekk ak Balla Gaye, yow la entraîné, yow ñun ñaar ñun suñu ànd ak Balla Gaye ñun la, ñun ñuy ànd ak moom, ñun ñoo ànd ak moom noonu, mais àndewuñu mu si que ni day wax ak kii wala du wax ak kii wala day ànd ak kii wala kii du fi ñëwee, non non. Parce que ba ñu commencé ñaar kese la ñu woon ba ñett.
Waaye neen da ngeen di siis gaay de.
Xam bi ñu commencé ñaar dañoo war a ñett, mais bu ñu agsi ëpp nañu 20 yooyu entraîné te ñëpp mooy fay.
Mais siisoo leen gaay.
Commencement bi trois personnes la ñu woon, bu ñu siisoon du mat 20 tey. Tey 20 personnes lañ fa, te bu salle 20 personnes yëpp Balla Gaye lañu fayee salle.
Ndeysaan.
Léeg-léeg mu jox la ngeen lekk, léeg mu jox la ngeen naan, ku si xam soxla faj ko. Kon nit ñi nag nañuy bàyyi ñu ànd boobu. Ñun man duma topp ki ma mënul dara te ba fi kenn ma daa tañ bokk métier. Yow sniper nga, nga bëgg ma nga ne ma da ngaa ñàkk jom, da ngay dunguru maral ma bàyyi ki ma àndal tam bokk ñuy dund laam, may dund laam, ñoo ànd yow sniper bi, yow kon lan laa defal yow? Yow ñaar bu ngeen xaytoo garaaw, mais su ma xaytoo yow dama lay cogg. Ñu bëgg ñoo gëm loolu Sénégal li ñu bëgg gëm, man de ndigal damaa paa du ma ko nangu. Nit ku nekk Sénégal, li nga may meree, li ma lay meree, li ma lay meree yaa ma koy wax wala nga def ma ko, mais waxi nit ñi moom jugé ma si, te nit musul commenté it ba mu naqari ma.
Ku mën a ànd dangay ànd.
Man loolu laay damay lire commentaire yëpp, léegi bi ma xamoon ma lire ko, mais lu si ma doon musuma si dégg lu ma naqari, parce que ma xam ne waxu sénégalais la rek, wax ku neex, ndax kooku booy dugalee gàmm mooy saaga, nga dugal màggal mu saaga si laayeen bi appel mun a gëmoo leen dara.
Li ma jaax ki lay critiquer moo lay seetaan ba nga jeex.
Waaw, non may seetaan man dama am ay vie, léegi lu tax ñoom ñu may seetaan kon?
Waaw, waaw, moo ma jaaxal. Te yow ku lay critiquer mooy saa moom mooy seetaan, man looloo ma jaaxal.
Waaw, parce que dañuy dégg dëgg, mais après du leen neex, duñ ko bëgg a dégg noonu, parce que Sénégal da bëgg tey jii exemple ñun ñoo fi cëtt kët kët ba jox Sonko ak Diomaye réew mi, nee leen nangam lañ bëgg a defee. Nit ki boo ko digalee jiitalee mënoo ko na ko fii ngay jaar, da ngay bàyyi mu daw.
Mais am nga gàllaaj nag.
Pour lan la?
Daanu rek làmb ji ñu tëj ko.
Sama àq moom moo leen dal làmb ci, xam nañ may sot di ma seetaan rek, sama àq dal leen, làmb tëj nañ ko rek.
Mais moo ma jaaxal yow da ngaa daanu rek ñu tëj làmb ji.
Ah, man nag nitu Yàlla la.
Ah état làmb ji yaa bëgg nga mu tijji.
Non, franchement nag, xam nga tax, parce que ñi si dugal seen xaalis quoi. Mooy mel ay Gaston Production moom naa tëj ba si kanam.
Mais bu dul woon loolu.
Mais nag pour combat yi, man suñu mayoon combat yi mu jàll sax quoi, mën nañu ko tëj ba après koon, mais xam rek combat dimanche yi moom, wax dëgg Yàlla ñu ñëwoon naa leen trop.
Ministre bi dafa yéex a tëj, daa waroon bàyyi ba sa combat bu dëkk.
Xam nga bu ko tëjoon du ma arrangé, man naa bëri jox ma sama reliquat waaw.
Mais defet bi daa war.
Ay presque moo daan leen dal, dafa métti, waaj ba si semaine ba 3 fan, xëy sa xaalis yëpp jeex nañu ay talaam, léegi bu commencé waatee à zéro. Ah, wala mais si war a seet xalaat.
Loo may wax ci Franc bala ñu tàggatoo?
Dara laa si waxut, amul lu may wax si Franc, wax dëgg Yàlla amul lu ma si wax, maa ngi koy ñaan victoire, Yàlla ko jik.
Ñeme na leen de.
Waaw, mooy na son normal, xale la, am na doole, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Mais ndigal Franc combat bu neex la.
Non non, du combat, du combat, du combat, du combat.
La yaa Franc di combat.
Franc sama mag la bëgg.
Nga ne Franc.
Saay man ay waxu Franc tax mu fee toog sama Franc, Yàlla na ko victoire bi jik, Yàlla ko Yàlla def.
Mais yaa Franc combat bu neex la. Mais waxuma loolu nga ne.
Ama maa ngi koy encouragé bu baax, làmb nii la, dem liggéeywaat yokk cere.
Mais yaa Franc du combat, àdduna bi yëpp moom la ñuy wax.
Waaw, yéen ma sow ñu fi daan ñëpp di ma di félicité ñu daan ñëpp, incha allah.
Mais yaa Franc àdduna bi yëpp moom la ñuy wax. Ah.
Franc de bu dee man du dégg ko wax ak moom dara. Yow te maa dimbale waxe
Mais nan nga ko gisee la ak état physique bi?
champion, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, mais kii doo bàyyi waxu Franc gi jëm Yàlla.
Franc neex na daal. Ah.
Laaj ko Ama wala laaj ko Ama.
Moom daal daan naa.
Waaw, kay laaj Ama ndax Franc ne
Mais man est-ce que Franc mi nga gis yow nan nga ba yow xam parfois yow futur yi da nga leen di décortiquer. Ay genre Gris 2 yi da nga leen daan décortiquer. Mais Franc nan nga koy décortiquer noonu?
Franc ba naan maa passé gépp maa man dama ne Franc laa si génne woon. Nee naa ba mu des Franc, ba mu des Franc, parce que gis nga da nga koy nangu dëgg, Franc champion la, macha allah, te am na compétition, am na doole.
Waaw, man moo ma jaaxal. Waaw.
Man Gilles Ba Issa bi day nañ maa ngi way bëri de, ma ne ko man sama combat xaw na maa jaaxal, waaye Ama Baldé mii jaaxal na fu muy jaar Franc tey.
Boobu ndax la.
Non, parce que dama gis ne ci logique bu doon Ama dafa dàq xeex Franc ñaari yoon, mën na ko duma, mais dàq ko xeex ñaari yoon te ëppoo ko doole, te moo la ëpp compétition, moo la gën a pare physiquement quoi.
Ëpp ko doole.
Te bis ñoom Modou Lo duggee moo gën a pare moralement. Ama dafa ñëw stade bi stressé, mbooloo bi bari na, Pare nañ si coow mais pare wuñ si biir. Waaw, coow li pare woon nañ waaw, mais biir gi moo des. Mais nag bisu ñàkk la may waxaale, bisu ñàkk la. Ah, mos a wane yaafuus ba bi muy ñàkk da ngay xam ne Ama day ñëw def yëfu gaynde, si lay amee si lay ñàkkee. Kon kooku kenn mënu koo ko bëgg a ay dara Franc moom da nga liggéey.
Qui arrêtera Franc? Qui arrêtera Franc? Ah.
Gis nga wax yi ñuy wax yëpp di coowaloo, ku si kenn du si daan Franc.
Ah.
Ku si entraîné ju ba ëpp ko doole doo ko daan. Ndax Franc mbër la mu dul maye comme sama gars yi def leneen di maye, Franc du maye dara. Franc mosoo ko gis mu doo ko la romb, mosoo gis daanaka xo 14 combat Franc yi ku si jàpp ngembam. Da nga koy ko ma dama ne da ngay dem nga seetaan 14 combat Franc yi kan moo si ak si ngemb Franc kan bu dee kenn du ñaar, te ku si jàpp ngembam combat bi day métti si moom, day yàgg.
Te dafa war ci làmb de.
Kon mënu fee texee def fi lu mu fi def palmarès bu Thiatou Yoff dugg rek doy na sëkk palmarès. Xam nga tey mu dugg si Ama exemple, mu dugg si Forza, mu et cetera et cetera.
Forza.
Kon kooku ku koy xeebal champion mooy xamoo lan mooy champion. Bu passé adversaire yi ak tooñante dëgg moom dañ koy wax.
Dëgg la.
Franc ndaanaan la, jàmbaar champion la. Reug Reug laa si wóolu, menum Reug Reug
Mais nu Reug Reug nga ci wóolu.
kese man moom laa ci wóolu, man digal sama côté ñii moom ñu war a bëri nii quoi ma xam ñu amul combat.
Mais ñu naan Sa Thiès mën na ci dara
Sa Thiès
wala ni muy bëree am moo arrangé Franc.
mën na daan ku ne, mais day fekk mu liggéey.
Ok.
Li mu indi Reug Reug bu ko yokkee mën na daan Franc facilement.
Mais lan moo tax nga ni Reug Reug nga ci gën a wóolu? Da nga gis lu.
Ah, parce que Franc gënu ko bu ñemee entraînement ëpp ko doole. Bu dee ni mu daan waajee ñëw lay ñëwee mën naa daan Franc te lamb ju metti lay doon. Eumeu Sène mën naa daan Franc. Eumeu Sène mi gars yi xam non mën na daan Franc parce que am na doole bu mu téyee Franc si kaw.
Ci naka? Mais est-ce que dina ko jël ak coow li?
Franc képp ku mënta téye mu taxaw mu ñëw nga naa ko ne ko taral téye ne ko xiic jàpp ngem doo ko daan.
Mais Eumeu est-ce que dina ko jël ndax coow li?
Non, coow amu ci. Eumeu Sène mayewut xañewul. Eumeu Sène moomul ndam yorul ndam.
Dëgg la.
Is yaa dégg man Ama rek laay supporté mais am ko wax daa danga koo yeb.
Dëgg la.
Su mooy li ma waxoon sànq, Sénégal yi nii ngi noonu, kuñ bëgg a jiiñ jiiñ la, kuñ bëgg a xas xas la, kuñ ba Eumeu Sène mënul làmb jeex ñu Eumeu Sène ñàkk ndam. Bu dee moom mën na si làmb yi dara na may boppam ndam. Sénégal si moom ñoo bëri man Eumeu Sène man si moo tax moom ku du génn di wax sa bopp billaahi lu gën a jiiñ la ko. Soo maa nga may génn saaga ko ma ko ma saaga la.
Gars yi dañ koo yab quoi.
Dañoo yëpp Eumeu Sène. Eumeu Sène day daw bay bëgg a dee, maytu naa maytu ba sonn.
Ndeysaan.
Mooy sama classe gi da ngay ne si géej yaakaar ne maa la ëpp coow wala maa la ëpp, man kenn laa dawul. Dawlu ma ko Yàlla bind ku ma lu ma wax ma delloo la ko ak koo ma doon.
Kon amul lu koy wax ko war réew.
Ku ko waxee nga tooñ man xam nga Eumeu Sène def maa moom nen na mais wallaahi asim Ama sant ko gërëm ko dong la war a te doog moom lay def.
Dëgg la.
Xaj yi si ginnaaw xamuñ fi ñuy taxaw naa ay Eumeu Sène amul ndam yorul ndam.
Dëgg la.
Franc Ama Baldé ñun ñii faral Ama Baldé xam nañ ne Franc Ama bu mu daan Franc dem lu difficile la. Ama ñi mu bokkal gënuñ ma kaa bëgg mais man xam naa ne Ama mii pour mu daan Franc tey lu difficile la. Kon nañu wax dëgg Franc rëpp dong la moo dem wala Ama doo ko mu dal mu gaañu mais nu koy jàppee daan nan la koy daane nañu waxante nit ñi dëgg.
D'accord. Nañ bàyyi Eumeu waaye wax na dëgg.
Mën loolu dafa wax loo am solo ne Franc Ama moo gën a dansé maag Ama mais loolu boo ko waxee damay wax dëgg. Wallaahi asim Ama daan Modou Lo moo gën a yomb daan Franc.
Empereur ak kii Eumeu Sène ay xarit lañ léegi de.
Eumeu Sène Balla Gaye ay xarit lañ mës na parce que ñoom ay sportif lañ mais soo bu seen lomb taxawaatoon nga ne noonu du ñu ñoom.
Est-ce que dañ bëri waat ñoom ñaar niñ mel
Ah, bu ko promoteur yi bëggee rek parce que ñun bëgg nañ ko. Balla Gaye tey bu daanee Siteu Eumeu Sène du fi toog noonu di bëre ak moom, force day bëre ak moom parce que Modou Lo moom génn na teg na le.
Balla Gaye daa Siteu Siteu nga États-Unis de.
Non waxuma comme loolu ñëwagul dama sot dama ne Balla Gaye bu daanee Siteu comme bëre Eumeu Sène la lay bëre. Modou Lo bëre wutoo bëre ko yow.
Franc adversaire am Reug Reug la ak kan?
Franc Sa Thiès Reug Reug Tapha Tine Zarko.
Zarko. Moom fan yii nee na yéen rek la bëgg a bëre.
Franc Zarko moom daa dof, moom daa dof wérul ku muy bëggee bëre ku muy bëree Balla Gaye am combat.
Zarko démb xam la barki démb. Zarko Balla Gaye
Dama xaar bébé jënam, dama xaar bébé jën.
nga ne Zarko mu xam lu fi jël.
Ah waaw Sokh moom li ñu def ubbi na porte làmb. Waaw dañoo may nañu fit ñun ñëpp. Waaw man moom incha allah sama bët naa ko commencé ubbi xool leen di leen xool di xool kan laa sa jinax ban jinax laa war a kepp incha allah rabi. Mais lu rafet la ma rafet laa trop ndax pël wax dëgg ko baax la.
Yàlla na Yàlla nga ba pare nit ki soo nekkee ci dara bëgganteeg nit.
Pël jigéen gu mën góor la, jàmbaar la.
Noo jigéen moom.
Waaw jàmbaar bu ñu koy bëgg genre pël yooyu la ñuy bëgg mooy compter da lay mën a gérer sa kanam gérer la sa ginnaaw. Dañ koy ñaan Yàlla na ko Yàlla fa cat te seen sëy bi Yàlla doon tàkku Sokh. Waaw Sokh Yàlla fi jógee rek di ami ndam.
Tak non Sokh kay instant bi désormais moom ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi ci kanamam.
Waaw waaw nga ñaan mu jógee fi di ami ndam. Bu dee côté bëre lay bëre Yàlla nay am ndam fu mu toll rek. Waaw di ko ñaanal baax a baax.
Sokh ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi ci kanamam.
Waaw non parce que mooy suñu xarit quoi nañ ko non sax dafa am fulla quoi dafa ne fulla ak fayda quoi.
Nee na ma lay takk ñaareel. Si
Gis ni li nga bëgg dox ko wax ko heure takk jot nga dem takk ko sans gêne quoi loolu mooy àddina quoi.
dëgg la.
Mais ñu ñuy bëgg garaaw ay kañ lañ commencé woon génn loolu intéressé wul kenn.
Dëgg la.
Ku nekk comme ba nga commencé génn rek fii ma ko génn ak mbër yaa ngi génn ak su fa wala nawetaan wala ambulant wala marché ambulant waaw.
Yaa ngi bëgg a ëppal.
Moom nga am koo génnal quoi.
Yaa ngi bëgg a ëppal.
Ñi fi nekk naan bëri naa ay da ngaa siiw da ngaa nangam sa classe gi tiitaru xam nañ ni ngeen bëgganteel.
Man de internet nga waxee, man li ma waxoon gars yi laa la de, ku ma fi taf cybercriminalité laa la yóbbu te ku ma fi sosal.
Barki Serigne Saliou Mbacke, du ma la sosal, taf photo réel laay taf, dimbali ma, photo réel am na.
Photo réel ga.
Ki ngay bëgganteel.
Man mii.
Waaw.
Heureusement ba xaw a ko.
Barki Sëñ Fallou, xam naa ko.
Yow da ngaa neex.
Yaa dàq ñëpp, yow ngay lana.
Yow man ngay sosal.
Coupel.
Soxna Fatma, na ngeen def?
Waaw, léegi lan ngay wuy ma.
Na ko.
Waaw, wuy ma, léegi yow tàggatool bala nga ma fee sosal.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak.
Pël yaa ngay am kii. Pël yaa ngay.
Képp ku ma jàppale si combat bi ak koo ma doon, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la jégalu, di la baalu ak. Lamb la foo la agréé, xam waaye ku daanu rus. Di gërëm samay mbokk yëpp, di gërëm ñi ma bëgg, lu ñu tuuti tuuti maa ngi leen di gërëm. Képp ko xam ne safu ma la, safoo ma, lijjanti woo ma, lijjanti woo ma, ak koo ma doon. Jaa ngeen jëf.
Waa Parcelles.
Non, Parcelles jiitoo maa ngi Parcelles, dama fa am ay mbokk, sama famille yëpp lañ dëkk. Man ngeen di famille laa bokk.
Modou Lo keroog nag daf la faral.
Barke Alxuraan, li ma bokk si deret Modou Lo ma mbokk.
Modou Lo yow la faral.
Modou Lo ma mbokk deret Parcelles.
Mais Modou Lo yow la faraloon.
Non, man ay faral Modou Lo, man ak sama bakkanu doom, Modou Lo li ma ko faral si carrière moo ëpp li ma ko faral.
Ndeysaan.
Ak sama ak billaahi wallaahi tallaahi ak Yàlla ma daa Modou Lo li ma ko supporté moo ëpp li ma ko supporté.
Lu tax nag Modou Lo sa classe gi lay faral?
Non, du ay faral. Man Balla Gaye, Modou Lo mënut a wax boo jegee Balla Gaye ma koy faral si yooyu côté yooyu foofu laay waxee. Mais billaahi si jomam ak fulaam njàmbaaram, Modou Lo li ma faral si carrière faralu ma ko beneen mbër bu du Modou Lo. Bu du ko pa Géejawaay. Ah, ba li ma koy bëgg-bëgg comme Papa Sow, Papa Sow laa faraloon.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba, Papa Sow rek laa bëgg si làmb.
Oh.
Papa Sow mooy sama idole, dama ko bëgg. Dafa am jom quoi.
Nuroo leen kat.
Papa Sow rek laa bëgg.
Kan ngay nuroo yow?
Waa Alxuraan quand même, parce que généralement combat yi bëri moo ko Cheikh Ngiraan laa kii, non, santaan ñi ngi laa njëkk seetaan si combat. Billaay wallaay, Papa Sow rek laa bëgg, te bi may ama li may bëgg-bëgg ama, Papa Sow laa faraloon.
Massa kontaan.
Da ko wax ma loolu yàggul.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi delloo ñëpp kontaan. Man ko am jom bëgg naa la, ku ñàkk jom wala ku bon bëgguma la, noonu laay doxee.